Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki bokk na ci accident bu métti wi nga xam ne nag moom moo am ci autoroute à péage bi booy dugg fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Pikine, jege lool fa nga xam ne nag moom moo di ca Technopole. Jàppale ne bëri na ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag am nañu ci ay gaañu gaañu diggante benn Mercedes ak itam benn Jaga Njaay, ñoom ñoo sabab boobule accident. Daañu dem itam ca dëkk wu sell wa di Tiwaawan. Xam ngeen ni bés ni ki tey la ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di ziar général bi, junni junni taalibe bàyyeekoo fu nekk ngir rek daal di teew ci dëkkub Seydi Hadj Malick boobee nga xam ne itam la ñu sanc boobaak léegi jëm ci boobule ziara mi nga ca atum 1930 Serigne Babacar Sy amaloon lu ni mel. Daañ waxtaanee benn lenn ci loo xamante ni itam sonal la lool ñu dëkkee ca diwaan bu Malika, Jaxaay ak itam Tiwaawan Pël. Jàppale ne coowal suuf sonal na leen lool, tax na itam ñu ngay sàkku ci ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngay jël seen ak moomeel ñu daal di koy dakkal, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi xaar ci moom ay saafara lu ni mel. Moom mooy dossier wi nga xam ne moom lañ leen fas yéene digtal ci ñaareelu pàcc wi. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, ñu door ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon di accident bu métti wi nga xam ne nag moom moo am ci autoroute à péage bi. Jàppale ne benn Mercedes ak benn Ndiaga Ndiaye ñoom ñoo sabab lu ni mel bu jege lool fa nga xam ne nag moom moo di ca Technopole bu dugg Pikine. Foofee la accident bu ni mel amee, ñi ci ami gaañu gaañu itam bari na lool. Suñu ndaw la nga xam ne moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias, ñàkkul ne laataa ñu yëkkati jotaay bi wala xibaar yi ci français di ngeen ko am, moom Habib Faye mu indi ay leeral ci boobule accident. Aywa mbokk yi, ñu dem ca dëkk bu sell wa di Tiwaawan. Xam ngeen ne bés ni ki tey ñu ngi amal li nga xam ne nag moom moo di ziara général wi, junni junni taalibe bàyyi ko fu nekk ci àdduna wërngal këpp daal di teew ci dëkkub Seydi Hadj Malick boobee nga xam ne tey amal nañu fa ay ñaan yu am solo. Xam ngeen ne ziara bi nag Serigne Babacar Sy moom moo ko daal di sos ci atum 1930. Ñàkkul ne laataa ñu yëkkati li nga xam ne moom moo di jotaayu xibaar yi daañ ci dikk ak yéen foofu itam suñu ndaw la fa toogal Télévision Futurs Médias daañ ci ànd ak moom Cheikh Anta Diop. Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen. Jàppale ne nag Mballo Dia Thiam daal nañ koy tabb ci bopp secrétaire général bu fédération générale b yu liggéeykat yi fii ci réew bu Sénégal. Donte xam na chantier yi nga xam ne ñoom ñoo koy xaar, la mu xam ne itam ne dina def kéem kattan ba itam lañ koy doyee mu daal di koy matal ba mat sëkk. Tàllal na loxo itam gouvernement bu Sénégal. Ñu teewlu ay kàdduk Mballo Dia Thiam.
Proposition bi pour que ma nekk secrétaire général, loolu lañ def, ngeen fekkewu ko. Ñëpp ñoo ni pour, amul benn contre, amul benn abstention. Donc fi mu nekk nii, man maay secrétaire général FGTSB. Loolu tontu na waxi picc a wax kasaw kasaw yuy dégg fu nekk. Loolu mooy wax bi. Man waxuma affaire yooyu, man dafa am wax yoo xam ni soriwuma ci, parce que di ko wax di ko wax rek dañ ko def. Ma ne ko loolu moom pour ñun du xabaar, fu mu ñu fekk daal ñu wuy ci, parce que amuñu dara lu ñuy tiit, amuñu dara lu ñuy ragal, jëluñu yëfu kenn. Léegi nag ñi nga xam ni ñoom la loolu la soxal, bu boobaa dañu wax lan moo tax ñoom ñu war a def loolu. Def naa ne ñun ñoo nekk ci yoon, loolu laa ci mën tontu. Surtout que ñun am nañu urgence ci syndicat de base comme ñu collectivité locale yi ñu ci ñun, parce que gis nga association des secrétaires municipaux ak yu mel noonu ñu ngi fi, ak ñeneen ak collectivité yi ak ministère de la santé aussi, établissement public de santé yi ñi fayeeku loon 2029 fayeeku ñu. Yooyu ay urgence loo xam ni autorités yi nekk fii buñ ci jubloo nekk la muy noonu. Mais dans le monde rural aussi, convention, la loi agro-sylvo-pastorale dañ ko war a xoolaat, parce que payoor yi ñuy fay ñi nekk dans le monde rural, surtout qu'on parle de souveraineté alimentaire ak yu mel noonu, mais convention boobu tant que révisé wuñ ko, barème de salaire yi fa nekk moom la ñu fay, te barème de salaire yooyu mënul fay ñooñu. Loolu nekk na ci urgence. Te li ci des nag, bon, loolu moom ay problème de démocratie la ku mu ko waxee, ak problème yi nga xam ni dañ ko jànkonteel. Li am solo daal, ñun pare nañu pour loolu wax loolu muy tax jóg.
Aywa mbokk yi, ñu wax itam ci leneen. Jàppale ne ñi bootu ci cadre yu organisation professionnelle artisanale fii ci réew bu Sénégal, ñoom itam ñoo amaloon ab ndaje ak way taskatu xibaar yi, daal di wax li nga xam ne moom moo di jafe-jafe ñuy dund ci secteur yi nga xam ne nag ca la ñu nekk. Jàppale ne boobu la secteur itam la bootu ci ñoom ci ay corps de métier, bu ñu ko wàññee toll na ci 140. Tax na itam waa COPAS di wax rek ne faaw gouvernement bu Sénégal daal di leen di tàllal loxo Ngir rek ay saafara daal di juddu ci li nga xam ne nag moom la ñu am ci ay jafe-jafe. Ndiouga Dia, Assane Diagne, ñoom ñag ay coordonnateur lañu ci COPAS, ñu teewlu seen ay kàddu.
Ci côté ministre bi ñuy wax rek di ko alerter, parce que benn ministre musta réussir l'artisanat, y a aucun ministre qui l'a réussi. Su ko bëggee réussir nag, du toog ñu koy indiquer artisan wala muy toog bureau ñu naan ko nangam nangam. Na génn ci terrain bi, xam li xew, interroger artisan yi. Bu mu interroger directeur, bu mu interroger président chambre de métier, bu mu interroger président union, na dugg ci terrain bi, woo organisation professionnelle yi. Tey lii nga xam ne moom lañ def mooy le cadre des organisations professionnelles du Sénégal, mooy bépp kuy liggéey wala métier bu mu mën a doon, sa président mi ngi fii. Na sukkandiku ci cadre bi pour woo leen ñu toog waxtaan. Mais su ko defee comme yeneen naataangoom yi, dafay échec comme ñëpp. Depuis si Abdou Diouf ba léegi kenn réussir artisanat. Am nañ tamit problème yu bari ci côté PGA bi, ci côté tamit 150 mille mooy milliards Covid bi, lu ci bari kenn joxewu ko. Bëgg nañ ministre bi càmbaral ñu ko, xoolal ñu ko, parce que 13 milliards lañ joxe, li ko war a séddoo genn wàll gi sax séddoowuñ ko. Foofu tamit nañ ko audité, ñu wax ñu xaaj bi fu mu dugg.
COPAS 4 yi muy wax régime bu bees bi mooy ñun dañu bëgg rupture. Rupture mooy lan? Mooy que ñun dañu am ay agence yoo xamante ni ñoom ñoo teg toog fii tey yoral ñu suñu ay institution, te institution yooyu ñun yëguñu ci suñu bopp. Quoi qu'on se dise, yëguñu ci suñu bopp, parce que tey suñu fi amee lu mel ni mobilier national tey ba pare, ñi nga xamante ne ñoom lañ ko dénk am ñu benn considération envers les artisans, kooku c'est un problème. Et que ñun dañuy soxla loolu, rupture yooyu mu deñ, ñu tegal ñu la kenn ku nekk fi ñu la war a teg, ñu teg la fa, nga am benn reconnaissance envers les artisans, parce que ñun loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Aywa mbokk yi, ñu ñëw ci élément bi nga xam ne maa ngi leen ko doon junj sànq, di accident bu métti wi nga xam ne nag moom moo am ci autoroute à péage yi. Ñaari ndaamaar yu laalante moom moo jur jooyule jëya. Bëri na itam ci ñoo xamante ni am nañu ak gaañu gaañu ci accident boobu nga xam ne jege na lool Technopole booy dugg Pikine. Foofee la ñuy fekki suñu ndaw la fa ne Habib Faye, ànd ak moom reportage.
Far Njaga Njaay bi këpp fii, li ko waral bokk na ci ñaari particulier ñoo doon njëkkante ci kaw autoroute bi, mu leen di moytu far fël barrière yi, daanu ci suuf. Waral na lu toll ci 22 doomi aadama amee nañ ci gaañu gaañu, waaye juróom-ñaari moom gaañu gaañu yu metti na lool ba ñu rawale leen hôpital. Njaga Njaay bii di DK 1146 moo daanu fii ci autoroute bi ci diggante EDK bu Pikine ak station Total bi nekk ci booy dugg ci APH bi. Ñi nga xam ne nag gaañu nañ ci ñetti hôpital yi lañ leen tas: hôpital bu Grand Yoff Idrissa Pouye, hôpital bu Pikine ak fa nga xam ne moo di hôpital principal. Yàlla def na ni amul benn bakkan boo xamante ni rot na ci, bu ñu sukkandikoo ca sapeur pompier ma nga xamante ni ñoom ñëw nañ ak it waa gendarmerie xool ña nga xamante ni gaañu nañ ci ngir ñu mën leen teel a rawale. Waa Eiffage ci seen bopp nangu ñoo yëy yàbbi ñoom it ci bilek accident. Chauffeur gi moom it ca ñi ci amee gaañu gaañu ca la bokk.
Yàlla na Yàlla saafaral leen, Habib Faye. Ñu wëtali diwaan bu Touba. Foofee nag jàppale ne complexe Cheikh Ahmadou Khadim ak itam université Assane Seck diwaan bu Sikicoor, ñoom itam ñoom ñoo rek daal di am ak convention boo xamante ni nag daal nañ koy signé, mu doon ab partenariat boo xamante ni itam daañu ànd ci lu bëri, lu ci mel ni wàllug administration ak itam wàllug recherche, ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di service bi jëm ci wàllu communauté. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Mor Faye, directeur bu université Cheikh Ahmadou Bamba, ci micro Talla Samb.
Bëgg nañ am benn collaboration ak université bu Touba, collaboration boo xam ne day doon loo xam dañuy ñëw jàng ci ñoom. Bu fekkee am na loo xam ne aussi mun nañ ko def muy suñu participation pour gën a ñoŋal li nga xam ne expérience yi ñuy def fii la, loolu aussi ñu andi ci ab suñu contribution. Bokk na ci aussi lépp lu xeetoo ci xam-xam yi jëm ci maanaam nu ñuy xayma dëkk yi ni ñuy màggee, ak xam-xam yi aju ci li ñuy wax planification urbaine, maanaam lépp loo xam ne xeetu xarale la boo xam ne mun nañ ko teg ci loxo autorité yi nga xam ne ñoom ñooy saytu dëkk bi ni muy màggee pour mun di anticiper ci problème yi loolu mën a jur. Bokk na ci lépp loo xam ne aussi mun na fexe ba énergie solaire, maanaam lépp loo xam ne xeetu xarañ la, comment dire, jumtukaay bu jógee ci jant bi, ñu def ko ba mu ñoŋ ba nga xam ne dina wàccee facture énergétique bi nekk ci université bi ba ci dëkk Touba. Université Cheikhul Khadim dafa nekk université bu spéciale ci Sénégal, parce que modèle bi ñu développé, modèle boo xam ne mën nañ ne modèle bu unique la, boo xam ne dafay boole njàngale ak formation pratique.
Ñun suñu université yi nga xam ne état moo leen créé, loolu dafa sooxe trop. Ñu ngi ciy jéem a def nag ay góorgóorlu, waaye liñ ci xaar mooy Touba mun nañoo inspiré bu ñu jàng ci modèle boobu, pour bu ñu delloo ñu xool nan la ñuy compléter suñu formation lépp lu ñëm ci entrepreneuriat ji xeet yu mel noonu.
Mbokk yi, ñu waxtaanee lu soxal wàllug alam gi. Jàppale ne colonel Abdourahim Kébé di vice président bu parti PASTEF, yor itam wàllug kaaraange gi, moom itam daal nay addu jëm ci ndaw ya nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Lépp lu soxal cet ca tegal ga nga xam ne nag ñu ngi koy def ak itam dindi torke googee nag la ñuy sàkku ca ñoom, bëgg na ñu daal di koy wëyal bu baax a baax. Bu ko defee itam lañ ca jublu woon lépp ñu mën koo am. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Mais li caractérisé nag place bii ma ñëw tey, maanaam mooy ndaw yi fi nekk, parce que jeune Ndar yi dañu jeunes yoo xam ni wane nañu seen mëneen, parce que sur le plan de la citoyenneté, de l'esprit civique, wane nañu ñoom duñu mas a des gannaaw. Dañu ndaw yoo xam ni tooguñu rek ni yàcc yàccaaral, xam nañu seen droit, xam nañ li ñu bëgg, xam nañ fi ñu bëgg jëm ak fi ñu bëgg egg. Ñu ngi den def ay action civique comme yu am importance. Tey jii suba, opération bi ñu def mooy opération Set Setal, te kooku ñoom ñoo ko décider seen bopp, te action la yoo xam ne dañ koy def régulièrement. Donc c'est une jeunesse qui est vibrante boo xam ni dañu war nekk seen wet. Moo tax ma ñëw fi tey ak ñi ma àndal pour wane ni ñu ngi nekk seen wet pour lépp li nga xam ne rek ñu ngi si.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee lu soxal wàllug caada fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne festival film Femme Afrique daañu amal li nga xam ne moom moo di juróom benneelu ko édition bi, 26 fan ci weeru avril jëm 4 fan ci weeru mai. Daañu ko amal fii ci Ndakaaru ak itam banlieue bile. Lu soxal itam 5 fan jàpp 10 fan ci weeru mai, daañu ko amal ci 13 ci ville yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci capitale bu Ndakaaru. Thème bi nga xam ne itam jukki nañu ko atum ren, mu doon thème bu am solo, urgence climatique ak itam lu soxal wàllug jàmm. Ñoom itam daañu màggalaale li nga xam ne nag moom moo nekk seen 20eel bi at nga xam ne nag ñu ngi amal seen ab existence. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Amayel Ndiaye, moom mooy chargé de communication bu boobule festival film Femme Afrique, ci micro Ibou Diouf.
2 at yu ne benn festival de film de femmes. Donc comme ni ñu koy waxee rek, ñun ñu suñu mbébét yëpp mooy faral jigéen yi ak aar àqu yelleefu jigéen. Alors ñun, saa yu ñu waree organiser festival, dañuy jël benn thème. Ren dañu tànn li ñuy wax donc lépp luy jëm ci problème mu climat, maanaam affaire xam nga ne léegi àdduna si mu ngi gën di tàng, géej yi ñu ngi gën di avancer, ñu ngi ndox ba itam mu ngi ñàkk. Donc lépp loo xam ne mu ngi tax nit mën a dund ci benn environnement bu sell, dañu gis ne dañuy am ay jafe-jafe, muy nit ñi, muy mala yi. Beneen bi mooy itam que ñu ngi dund ay dëkk yoo xam ne ñu ngi ci guerre. Da ngay jël Congo, yàgg na. Da ngay jël kii Mauritanie, amoon na fi conflit Sénégal Mauritanie. Bitim réew itam, du ñu yem rek ci kii, mais dañuy seet daal loo xam ne nekk àdduna bi jàmm ñàkk na, te nit dafa soxla jàmm. Bu ñu bëggee aar suñu bopp, bu ñu bëggee jëm kanam, bu ñu bëggee développer, il faut que ñu am jàmm. Jàmm bu amulee, dara du dox.
Aywa mbokk yi, egsi nañu ci ñaareelu pàccub xibaar yi. Waxoon naa leen ne daañu leen jagleel aw dossier tey jëlee, daañu ko tënk ci lu soxal coow ak suuf fa nga xam ne nag moom moo di ca Malika Jaxaay wala bokk ca Tivaouane Peulh. Xam ngeen ne foofee ñenn ci ay doomi aadama dañuy faral di foqati li nga xam ne nag moom moo di seen ak moomeel jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllug suuf. Loolee la askan wi ne faaw ñu daal di koy dakkal. Sàkku nañu itam ay solution yoo xamante ni nag dina bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal. Aminata Ba ak Ousmane Balde ñoo amal bile dossier, ñu seetaan.
Producteur yu risque matériel di xamle nag dañ leen daal di jaay doole ba pare nangu seeni suuf, te bile situation ñu ngi koy dund ci commune bu Malika ci atub 2015 ba léegi.
VDN bi mu jaaree 2014 ba léegi nii dañu am problème. Daaneel na forêt bi, jox ko ay nit laa la wax nii, dafa leen ay papier acte de cession ñu jaay ko. Loolu moo waral doublon yi tey. Promoteur yi doon liggéey fii sax laa la wax nii, doublon nga leen jox. Promoteur yaa ngi Malika fii di ma dégg, doublon nga leen jox. Am na koo xam ne 21 terrain lañ ko war a jox, am na koo xam ne 19 terrain lañ ko war a, am na 14 terrain lañ ko war a jox. Ñoom ñëpp ñu ngi fii. Lobby yi nekk ci biir mairie bi.
Ci jaaxle bu ni mel itam la 100 famille bokk ci regroupement collectif Cité Abdoulaye Thiaw Laye daal di nekk itam.
Mais à notre très grande surprise, ki nga xamante ni moom lañ àndaloon di xeex depuis très longtemps avant fait bi fi VDN bi jàllee ba léegi, muy le maire, daf ñoo war jënd ñu yeneen promoteur yoo xamante ni dafay demander ay quota. Donc moom moo signé woon acte yi nga xamante ni moom la ñu paay jaaye woon seen i tool, ñi nga xamante ni seen i maam ñoo sancoon fii, ñoom ñu doon na si seen i maam tool yooyu. Paa yooyu wëlbatiku jaay ñu, moo leen accompagner, dafa leen ay këyit. Ñun ñii ñëpp tey, képp ku jënd biir Diallo ba, dem nga maire ba fay 100 000 francs.
Maraîchers yi wala sax ñi bokk ci regroupement collectif yu Cité Abdoulaye Thiaw Laye bu Malika jàpp ne nag seen maire di Mor Talla Gadiaga moom moo waral njaaxare bi nga xamante ne ci lañ nekk.
Mairie bi, délibération yeeg yëpp, mairie bee ko def. 37 hectares yi nag la ñu bëgg ngeen ñëw audité ko, ndax 37 hectares yëpp lekk nañ ko ba mu jeex, bëgg a lekk fa hectares yi nga xam ne borom tool yi ñoo moom xaaj bi yëpp, ñu bëgg see teg loxo. Te taala acte bu nekk sa ñii kayit yi ma yor, ku ne fay na 100 000 mu doog laa defaral. Ba pare nee na dara baaxatu ci, ndax nee na état nangu na ko.
Moom moomu nga xamante ni moo ñu fayeeku woon 100 000 francs yi, moo tourné waat demaat ci promoteur yi, collaborer ak ñoom. Tey soi-disant mu ni may nañ ko 20 hectares yoo xamante ni ay njuuj njaaj yu mu defoon ci 37 ak ci site de recasement bi fa la ne dañ ko fa jox 20 hectares yoo xamante ni pour mu fay doublon ya nga xamante ni moom moo ko fa def ak deal yi nga xamante ni moom ak équipe municipale am ñoo ko fa def.
Ay tension yu jëm ci foncier bi ñu koy nemmeeku itam ci commune bu Jaxaay Parcelles Assainies, fi nga xamante ne nag 3 at a ngi nii collectif Aar Sama Dëkkuwaay mu ngi ñaawlu anam bu jaarul yoon bi nga xamante ni particulier yi ñu ngi koy jël terrain jàmbur yi.
À peine 3 ans, ay nit ñëw ni seen maama moomoon fii, dem nañ tribunalu Kaolack, léegi def nañu appel. Ñoom jaay bi ñu ko jaayoon famille Djily Mbaye, tribunalu Kaolack cassé na ko, ni leen terrain nii buñ fi nekk, buñ fi fekk, ñoom ñoo ko moom. Ñu ne leen: mais yéen, loolu ça veut dire quoi? Yéen terrain nii SNHLM affecté na ko ba pare, attribué na ko ay nit, nan ngeen ko mën a jëlee? Et puis yéen, bu dee loolu am na, yéen da ngeen di yéen loolu yéen ak état la, yaa ngi dégg? Parce que état am na agent judiciaire de l' état, yaa ngi dégg? Yéen ci ñooñu ngeen di dem, ngeen xool nu ngeen dem, mais yéen de kon dafay mel ni yéen da ngeen di fajal seen bopp, mais lii ngeen di def nii amu leen ci droit. Ci la ñu mobiliser woo, fekk ñoom mobiliser wu nañu ànd ak ay mbër, yaa ngi dégg, ñu dëkk fii ci gox bi, ñëw di jéem a lee jël fii. Ñun tamit ñu jóg, lu ne xew na fi.
Bu weesoo département bu Kër Massar, ay coowal suuf daal di bëri itam ci bu Rufisque.
État du la wax ne la demal kër bala jël suuf ba ma fay la ko. Da lay wax ne la boo gisee suuf nga jël ñu fay la ko. Lijjanti say këyit, parce que tout simplement am nga ay contact, am nga ay relation ci niveau yooyu yëpp, muy impôt domaine, brigade gendarmerie yeeg cadastre ak n'importe où, nga dem fa defar say këyit ba mu baax, nga ñëw taxaw ne moom fii sañ-sañ. Loolu nag moo jàpp ni ñun loolu mënuñu ko nangu.
Ci Malika jàpp ci Tivaouane Peulh jaar ci Jaxaay, ñi nga xamante ne nag dañoo nekk ci ay jafe-jafe ndax suuf, di ñaawlu nag tekk tekkaaral autorité yi saytu suuf si.
Ñun ñi moomoon suñu suuf pàccoo nañ ko, ndax Malika pàccoo moo fi xew, te état bi fi nekkoon lan àndaloon pàccoo suuf si.
Bu ñu waxee dëgg, état mooy principal responsable de cette problématique. Bi fi nekkoon la ñuy wax ah.
Ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ay ministre ak ay directeurs généraux ci régime bii nga xamante ni moom la ñu génn, ñoo ko séddoo lépp, ay prête-nom la. ADM waa cadastre ñoo ko séddoo ba mu jeex. Ay acte lañ ci def yoo xamante ne ay waa service su cadastre ñoom lañ ko séddale ba mu jeex.
Autorité locale yu Malika ñoom itam ñuy ñaawlu anam bu jaarul yoon bi nga xamante ni ñu ngi koy caxat caxatee seen suuf.
Sans autorisation effectivement préalable du maire, am na ñu ñëw di fi liggéey, mais mën naa lim ay ñaar ba ñett ba ñeenti promoteur moment yi ngay waxee yow ñu ngi liggéey sans autorisation préalable du maire. Taxawaay bi ñu def nan, adressé nan ay correspondance ci juridiction yi ak au niveau de la gouvernance fu bëree bëri pour alerter leen que ni lii di raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génne. Te Malika tamit taxaw nañ temm pour Seeni suuf ñu delloowaat ko ña ko moom, mais également tamit projet yi nga xamante ni dëkk bi daf koo am, surtout la commune am ko, ànd kook la population Malika, ñu mën koo jëmmal ci suñu biir dëkk. Mais ni nga xam ne noonu séddalee suuf si, man je l'avais dit devant le président Macky Sall que ni ko li fi am daanaka moom conférence de Berlin ñoo yem, séddale bukki, séddale bukki la, bii bukki, bii sàmb, bii njuur. Malika gisuñu seen bopp, à part 11 hectares yu Cogema yi, amul keneen koo xamante ne mën nga ni di exclusivement waa Malika ñoo ko moom.
Maire bu Tivaouane Peulh Niaga moom itam mu ngi dugal loxoom ci xeex coowal suuf ci commune am.
Ndax mën naa ne léegi mu mat 10 at ma nekk maire, kenn mosu fi génne benn dogal bu yoon jël daaneel commune Tivaouane Peulh Niaga ci mbirum suuf, mosul am. Kon boog foo xamante ne ci Sénégal moo ëpp jëndante jaay, da ngay nangu nekk foofu tamit ci Sénégal coow daf fay am. Coow nag mënul ñàkk, ndax képp koo xamante ne si da nga bëgg jënd, am ku la war a jaay, xaalis am fa. Souvent 10 yoo gis dina ci am benn wala ñaar boo xam ne ñàkk déggoo def ciy am. Waaye li ci am solo mooy ak lu coow li bare bare bare, kenn mësul indi benn daan boo xam ne daan nañ ko doxalinu commune Tivaouane Peulh Niaga. Mooy nit ki balaa ngay dem di jënd, da ngay gëstu, da ngay ñëw ci mairie bi, ñu xelal la, teg la ci yoon ba nga mën ko gëstu, gëstu boo xamante ne si loo ci def ci ginnaaw jàmm rek moo ci am. Waaye su fekkee yow da nga jaar ci suuf dem def li ngay def ba coow dal la, nga soog a ñëw mairie bi, foog naa ne loolu du luy saafara jafe-jafe boobu. Moo tax mais ñaaxaat askan bi, xamal leen ne que dafa am solo lool seen taxawaay. Balaa ñu ne ñu ngi wut bërëbu dëkkukaay, nañu wax ak ñi ñu war a waxal, muy ñi nga xam ne ñoo fi représenté administration bi, pour ñu xelal leen pour que yenn njumte yi bañ leen dal.
Interlocuteur di xaar nag ci régime président Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di jël ay dogal yu mucc ayib ba indi ay saafara ci coowal suuf yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci banlieue bu Dakar.
Jaajëf Aminata Ba ci banlieue bu Ndakaaru. Mbokk yi itam, jërë ngeen jëf. Fi la ñuy jaar daal yëkkati jotaay wi, di daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Di ngeen àndaat ak rédaction bi su ma jugee léegi lay doon. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yemook altine, à partir de 6h30 dinaa fi teew si seen émission Info Matin. Dinaa teew jukki leen li nga xam ne nag moom la yéen kaay di xëy di fësal ni ki ëllëg incha Allah. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.